Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ne moom d'accordul ci nomination wu maître Bamba Cissé fële ca ministère de l'Intérieur, ndax moom jàpp na ne ministère de l'Intérieur dafa nekk benn poste clé boo xam ne ñoom ñoo détenir lépp luy information, moo xam ci opposition bi, moo xam ci société civile bi, moo xam ci biir réew mi. Et effectivement, c'est vrai, waa ministère de l'Intérieur, via les renseignements généraux, lépp lu xew ci réew mi ñoom xam nañ ko. Waaye Clédor ba tey nangul na maître Bamba Cissé ne combattant la, jàmbaar la, taxawal na projet bi, taxawal na Ousmane Sonko. Waaye moom Clédor jàpp na ne ministère de l'Intérieur dañ ko waroon jox benn militant wu Pastef. Man nag foofu duma ci d'accord ak Clédor Sène, te damay expliquer lu tax duma d'accord ak moom ci analyse boobu. Ndax Ousmane Sonko moom mooy proposer, président validé. Te Ousmane Sonko, à l'heure de faire des choix, Ousmane Sonko moom dafa am ay baromètres, ay paramètres yoo xam ne da koy permettre mu def son choix. Ndax dañoo traverser ay épreuves yu tara tar, yu méttee méttee méttee, et à travers ces épreuves là Ousmane Sonko jot na jàngat situation bi. Ku nekk jàngat na la, xool na la, te gis na maître Bamba Cissé résilience bi nga xam ne moo nekk ci moom, gis na conviction bi nga xam ne moo nekk ci moom, gis na combativité bi nga xam ne moo nekk ci maître Bamba Cissé. Te Ousmane xam na ne maître Bamba Cissé amoon na mille fois mille occasions trahir ce projet là pour profit boppam, waaye mu gis ne waa ji lu mu metti metti metti, ay conviction dara ci àdduna jaraloo ko mu jaay ay conviction. Kon Ousmane Sonko au moins mën nañu mettre loolu ci crédit. Jot na jàngat, jot na xam, jot na càmbar ba ñu ci bëri, am na lu bari loo xam ne xam na ko ci ñoom. Militant Pastef, parce que Clédor nee na moom dafa jàpp ne militant Pastef lañ ko war a jox. Mais Clédor, même militant Pastef mën na trahir. Koo xam ne Pastef la nekk du début à la fin mën na trahir, mën na nekk défaillant plus tard. Loolu mënuñu koo xam, mais loolu rek mënul nekk paramètre bi. Gis nga, dama lay nettali benn histoire bu ndaw, Clédor. Ba xeex bi di tar dëgg dëgg dëgg, ñu jàpp Ousmane, du ma wax kan laa woo, dama woo koo xam ne dafa jege Ousmane trop. Ma ne ko il faut nga contacter yenn leaders yi, ñu jéem a def pexe bi. Xëy na pexe bi bu antoo, Yàlla mën nañ cee may ndam. Mu ne ma: "Demba, waxu leader ci boppam man laa bëggul a dégg." Mu ne ma: "Waxu leader ci boppam laa bëggul a dégg, ndax am na leader yoo xam ne sax tey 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 boo leen wooyee duñ jël seen téléphone." Mu ne ma am na ñoo xam ne sax dañoo changer téléphone, parce que boobu Macky Sall mu ngi jàpp. Macky Sall, képp ku mu yaakaar ne rek yow bokk nga ci ñiy teg ay stratégie rek, Macky Sall mu ngi lay jàpp na la. Donc mu wax ma loolu, ma ne ko d'accord, kon baax na. Donc pour wax la rek ne Ousmane xam na lu muy def, Ousmane Sonko xam na baax lu muy def. Xëy na ci nomination yu njëkk yi mën naa ne li nga xam ne moo ñu xawoon induire un peu en erreur mooy lan? Mooy dafa am effectivement ñoo xam ne ay haut gradé lañu, ñoo xam ne ñu ngi ci magistrature bi. Dans le passé, ils ont eu à poser des actes nobles, poser actes yu baax. Donc ci base boobu nga jàpp ne ah, kii kat amaana bu ma ko jëlee, wax dëgg Yàlla, projet bi nga xam ne moom lañ doon xeex boobu ba léegi, amaana te projet bi njëriñu Sénégal kese moo ci nekk, amaana dina ko appliquer. Waaye nag dañoo xawoon a fàtte ne ñooñu noonu dafa am ñoom nu ñuy réfléchir, dañoo am seen mindset, am nu ñuy réfléchir. Gis nga nit ki ni muy fonctionner ba benn âge bi, yow mënoo ñëw nga changer ko, mënul nekk. Nit ki ni muy fonctionner, surtout nag gis nga un militaire nga xam ne pendant toute sa carrière dafa am lu mu gëm, am lu muy fonctionner. Kooku même bu dee nit ku baax la, kooku yow boo ko jëlee nga bëgg mu fonctionner ne nen ni te moom nekkul noonu la doon fonctionner, day xaw a compliqué. Loolu moo tax. Mais bi yoon moom am nañu yaakaar ne ñi nga xam ne ñoom le président Ousmane Sonko proposé son excellence mu validé ko, am nañu yaakaar ne daañ def seen liggéey correctement. Encore une fois, yaakaar lañ ci am, yaakaar rek lañ ci am. Ku ci deful sa liggéey tamit, remaniement day amaat, dañ lay dindi teg keneen, ba saa yi ñuy am nit koo xam ne moom mooy pare pour def li nga xam ne moom la Sénégalais di xaar ci moom. Mbir mi loolu kese la, ndax Ousmane Sonko amul boule de cristal. Ousmane Sonko du seetkat.
Ousmane Sonko mënul xam kii nga xam ne moom laa proposé président de la République, dans 2 ans naka lay doxalee, dans 3 ans naka lay doxalee. Loolu Ousmane mënu ko xam. Ousmane day jël ay paramètres, xool sa jaar-jaar, am yaakaar, jël la, proposé la. Léegi nag yow yaay fexe góorgóorlu ba doo trahir sa projet, yaay fexe góorgóorlu ba doo trahir ki nga xam mooy le président Ousmane Sonko, ki nga xam ne mooy les patriotes, li nga xam ne mooy projet bi. Kon mon frère Clédor, foofu moom wax dëgg Yàlla du ma ci d'accord ak yow. Donc maître Bamba Cissé, li ñu koy ñaan.